Ziar leen bu baax, mbégte lay doon saa su ne ñu ànd ak yéen ngir nag jox leen seen dose bi ngi di teew ci wàllum information. Déwénatil leen, di leen baalaax te di leen baalu àq par anticipation. Lu mu ci manti doon bàkk ba jib, monsieur le maire bu goxub Kumbam Lamb ànd ak monsieur le maire bu Géejawaay. Naka yow gi?
Yeewu gaa ngi nii rek la.
Naka yi tey?
Sant Yàlla.
Naka gox ba?
Gox baa nga.
Monsieur le maire, da ngaa sañse tey, waaye loolu sa biti la fanaan. Du mën a tey, du mën a tey, du mën a tey, du mën a tey, du mën a tey.
Yëre julli.
Ah.
Yëre julli lañ sol de.
Ah, da nga anticiper julli gi.
Mais Ablaye Diouf Sarr tam lii mooy def loolu tam métti na rek.
Masque bi.
Voilà.
21 jours, yow tey amagum nga ñaari fan.
Ndax man maa ngi koy jéngu de wala.
Man nag ko fa dëgg neex Yàlla, non, man su ma génnee fii damay takk. Waaw, samba ngi.
Ablaye Diouf Sarr nee na. Mais su ma waxee defee nii tamit wax ji du leer tamit.
Samba ngi. Mais su ma génnee fii damay takk.
Ablaye Diouf Sarr nee na 3 semaines yëpp bu mu am tekkee ko.
Mënu ko takk rek.
Mais lii tamit nag.
Fanaanoo ko, yendoo ko.
Du metti.
Tëddee ko, jegee ko.
Waaw bon.
Bokk ko. Dana metti de. Monsieur le maire, démb fan la woon?
Démb.
Daral ba.
Démb waaw, démb.
Dem nga daral ba?
Démb dem naa daral ba. Dem naa ci Bass Cissé. Dem naa ci daralu Lamine Samba bi.
Demaat nga foofu. Ah, c'est bien.
Dem naa foofu yëpp.
Baa xar yaa ngi jar? Gaa yaa ngi ñëw, ñoom ay xaru VIP la ñu yor.
Ah.
Ay xaru VIP, ñoom yoruñu wayaa wayaa.
Waaye nag ah.
Waaw, loolu moom xaru VIP la.
C'est le maire. Xar yi de.
Lu am ci xar yi?
Non, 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 damaa xam ne heure yi bu Jibril gaawul ñu tabaskee taaw yi.
Cey.
Loolu moo tax ma ne la xar yi kon luñ mën a jar rek.
Nañ ko jënd.
Waaw ah.
Nañ ko jënd.
Xam nga ni nga ubbee moo neex. Tey monsieur le maire, tey bis bu rëy. Waaw. Suñu maam Xawa ak suñu maam Adama bañ leen jëlee àjjana, borom bi ne daf leen di sanctionné entre guillemets, wàccee.
Wàcc leen ci suuf.
Bisu tey bi ñu gisante woon.
Tey jii.
Borom xam-xam yi nee nañu 300 at ginnaaw ba ñu réeroo, 300 ans. Waaw.
Ñu daje tey jii.
Keroog ngay xam ne jigéen même bu la nobee du la ko wax.
Ndeysaan.
Adama ngi yàkkamti taxawaay Arafat.
Cey tarkal.
Waaw. Taxawaayu Arafat ak ñun.
Moo nekk nii.
Défilé rajo. Ok.
Ah, waa kii kana?
Alaaji ñoo sànni jamra ca Minam.
Ñoo sànni jamra sa Minam.
Barke Rasulaay, jamra bi la.
Tarkal. Macha Allah.
Adama ngi kontaan ndax lim gisaat soxnaam si. Barke yonent bi. Pa Abdoulaye Der ngi nii.
Moo nekk ne ci ginnaaw.
Waaye Xawa mi ngi ko naan ah. Bi ko kii naan waaw namoon naa la yéeg yéeg.
Muy tiitaru.
Waaw, moom mi ngi tiitaru.
Di jaayu.
Barke yonent bi.
Di bajantu.
Waaw, pour naa man de man naa man de maa ngi.
300 ans.
Barke Rasul. Dama ne la keroog la ñu gisante. Mu ne bis bu rëy. Arafaat a ngi nii. Papa Ngagne Ndiaye ngi nii. Papa Alé Niang ak Ablaye.
Papa Alé nekk nii ci digg bi.
Waaye ñun nag ay invité wu buur bi la ñu woon. Moo tax suñu Arafat bi xaw a mel ni lu VIP.
Ay gan ngeen woon.
Waaw.
Ganu buur bi.
Waaw, voilà. Ganu buur bi.
Papa Alé nekk nii.
Waaw, fii benn jàkka la. Sa waay, attention. Tabaski dafa nekk lu rëy. Tabaski borom kër. Jabaram war na koo déggal, doomam war na koo déggal, waaye moom it war naa góorgóorlu. Waaw. Yonent Yàlla Ibrahima. Hajar mooy yaayu Ismaïl. Sarata moom moo ko may. Di aawo.
Noo ko may.
Waaw.
Aawo bee maye.
Waaye bi mu amee doom, am benn doom kese. Borom bi ne ko sa doom ji di Ismaïl laa bëgg nga tabaskee ko, nga rey.
Benn doom.
Tund.
Wax doom.
Seytaane ñëw taxaw. Jamra jàng.
Waaye yow xaañ nga kax doole di.
Non, c'est que bii sa deuxième jour bi la. Mais premier jour bi moom damaa mujj jël armal gi teg ko fële.
Di xaaj.
Jël elan. Barki yonent Waaw.
mu koy yëg.
Seytaane ñëw ne dee yonent Yàlla Ibrahima ne ko yow nga am benn doom kese naan da koy jéem a rey.
Seytaane yàgg.
Benn doom.
Seytaane dafa yàgg.
Waaw. Kooku dóor ko ay xeer.
Mu dem.
Mu dem xoola yaayu Ismaïl. Ne ko yow sa benn las bi ak ni mu rafetee nga bëgg ko rey.
Jaare ko foofu.
Kooku dóor koy xeer.
Mu wuti feneen.
Maa la wax lu mu wutali doom ji di Ismaïl.
Ndeysaan.
La même chose, ku nekk presque joor nga ko lu tolloog juróom-ñaari xeer.
Mooy 21 pierres bi nga gis gars yi di sànni.
Mooy sànni jamra gi.
Lu tolloog 21 xeer. Musdalifa lañ koy foree. Ginnaaw ba ñu jógee fii ci Arafat ja tey, foofu ngay escale for xeer yi wutali xaram ba. Maa la wax loolu de, gis nga ko nii.
Xam naa ni nga koy sànnee sànni doole la.
Non, c'est que bii sax fekk na ma sonn.
Muy la am solo. Histoire bi am na solo, nañ ci bàyyi xel. Mu ngoog Ndax tabaski ji xam nga ne moom.
sëñ bi.
Waaye tamit dama bëgg nga continuer di ko ñaanal moom Cheikh Ahmed Tidiane ñaan ba tey.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal.
Waaw, parce que tey jii dafa jënd ñi nga xam ne amul ñu ay xar. MD, da nga may image yi. Dafa jënd nag ngir séddale leen ko.
Alhamdulilah.
Dafa jënd nag ngir séddale leen ko imaam yi. Instant bi mi ngi séddale enveloppe yi, représentant xalif yi. Instant bi may wax nii mi ngi dem di leen seeti.
Jàmbaar.
Mu jox leen seeni enveloppe.
Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam ñaan.
Jënd na nag bi.
Suturaal, waaw.
Waaw, dem na jox jébbal leen ko.
Waaw.
Léegi MD de dugalal ma ko.
Yàlla mooy maye de.
Ndeysaan mi ngi
ci jamono joo xam ne am na ñoo xam ne, monsieur le maire, ñi ngi am ay juróomi xar, juróom benn xar. Am na ñoo xam ne rey daf leen di të.
Amuñu.
Waaw.
Amuñu.
Waaw, moo tax di def yii nag.
Dégg nga, séddale leen ko.
Wallaay ndeysaan.
Ku si nekk gis sa bopp ci tabaski bi. Donte gën gi mi def moom reyoon na pour ñëpp.
Waaw.
Loolu am na.
Ah déet, waaye xorom la ca.
Waaw, sa la bokk.
Fii Dakar la, bokkul ak Màkka.
Ñu koy jaajëfal bu baax nag.
Dakar la, bokkul ak Màkka.
Ah.
Ah.
Waaw. Ay, loolu am na solo.
Monsieur le maire.
Fu ñu koy tàmbalee tey?
Ah, nekk nii kay kaay.
Fu ñu koy tàmbalee?
Gis nga tabaski bi. Tax na ba ñu fàtte geste barrière yi. Fàtte nañ ko. Journal bi ne nañ leen dellu saat ci suñu xar yi.
Lii di xeeñ neexul.
Gis nga masque yi, distanciation sociale. Puusante leen gën a gàtt 1 mètre beeg deux, sorante leen. Ñu bañ a walaat. Say xoolal.
Taral ba tey la ñu gën a mën a buuxante.
Waaye ma ne la dem ngeeg dikk gi, transport bi ci boppam laa lay wax ni ak marché yi, loolu da nga ko faa gis.
Tailleur yi.
Masque yi gars yi bàyyi nañ ko bu yàgg.
Yii.
Dégg nga, te gouvernement bi tam dañuy def erreur, seen communication bi dafa des. Waaw, te nag boo sàgganee danañ wàllante te ay wàllante yu doy waar.
Après tabaski bi.
Monsieur le maire, laaj ma ñaata deewagu.
Ñaata?
200.
Mi ngi màgg de. Kaw la jëm de.
200 morts.
Kaw la jëm de.
Moo amagu. Laa si yéene kaay ne. Mi ngi nii. Le Sénégal atteint la barre des 200 décès.
Des 200.
200 ci ay doomu aadama, monsieur le maire.
Nañ ci wax.
Ñàkk nañ seen bakkan. Moo tax journal bi ne 200 yii doon nañ ko xaar. Ñëw na.
Mi ngi doon yoot kay.
Maa la wax loolu de.
Mi ngi doon yoot.
Président Macky Sall. Ci lu jëm nag ci wàllum Orange Sénégal.
Fu ñu ci tollu?
Waaye man ni xoolal, gis nga Macky d'accord ci.
Orange.
Non, téléphone bi ci boppam, muy tarif bi, muy qualité bi. Macky Sall ci conseil des ministres, moom président nee na nag war nañ cee def ay jéego.
Ah kay.
Waaye nit ñi dañoo sonn.
Na ci wax, moo ci war a wax de, na ci wax.
Ah, yéex a wax. Dégg nga, Le Soleil yéene kaay ñëwoon ñun ci. Gis nga ko, xoolal, Macky Sall pour la qualité et des tarifs soutenables.
Jot na de.
Mais Orange moom, bu dee pomo ñu jëlee woon àjjana indi ñu fii, Orange dañuy rey.
Mu ngi dogali.
Fii ci kaw suuf moom Orange dañuy dogali.
Mu ngi dogali.
Loolu moom bu yeboo ñu xam ko.
Mu ngi dogali de.
Waaw, dégg nga, Direct News ñëw ñun ci li xew Gambie.
Loo xew Gambie?
Adama Barrow.
Waaw.
Vice président tam bi Aïssatou Touré ci moom moo corona.
Nañ ci doog a jot ñoom.
Waaw, moom quarantaine nañ ko. Moom xam nañ ñun suñu mos quarantaine nañ ko bu yàgg. Ba génn. Dakar Times ñëw ñun ci Kern Energy. Nee na Lukoil day pousser gouvernement au Sénégal mu def erreur. Gars yi ñu ci pétrole bi de, monsieur le maire. Waaw.
Du ko teree xeeñ.
Mais tey journaux yi xanaa gars yi dañoo jël feet.
Dañoo teel a jël feet.
Tey journaux yi bëriwul.
Dañ ko teel a dem lijjanti ji.
Dakar, ah man passé naa Dakar Times bi. Waaw kay. Fël-fëlaale.
Ku fël foofu?
Mbaraankat yi.
Instant bi.
Vox Populi. Nee na mbaraan comme final coupe du monde infernal. Avant tabaski.
Gaa yee ngi joxe.
Xale jigéen yi dañoo dem ba dañoo mujj. Dañoo dem ba dañoo mujj banaliser.
Ndeysaan.
Ñoom pour ñoom mbaraan moom.
Lu naturel la.
Farata la quoi.
Lu war a am la.
Waaw, dafa ne waaw. Waaye moo tax xoolal journal bi ne gis nga ñi ñuy mbaraan. Bu dee ñoom seeni dunqam cee ruus. Mais ñii mbaraanaate tamit ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ate.
Benn la de.
Lu leer laa wax.
Benn la de.
Conseil des, waaw, conseil des ministres nag, Lamine Diome remplacé na Collin.
Collin.
François Collin.
Kon baax na.
Voilà.
Kon baax na.
Kooku moom.
Nag kon baax na. Comme ñu ngi teg di teggi.
Voilà. Enquête yéene kaay, monsieur le maire ñëw ak ñun ci accident ci kaw tali bi. Sarko Wade ak discours président ak discours am ba ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Ak Libération ñëw ak ñun ci Mohamed Gassama.
Fu mu génne?
Mooy waa ji ne mooy policier bi ñu rajee te moo amaloon song gi, braquage bi ci allée du Centenaire. Ngi nii ndeke waa ji mosoon nañ koo jàpp sax.
Kon moom.
Waaye waaw, Amadou Ngom Gueye mi itam am na problème. Mooy waa ji doon agressé professeur Seydi.
Dina am problème.
Non, man de man.
Ok, ça va.
Man de réew mi, man réew mi quotidien nañu. Xoolal waajtaayu Tabaski ci benn fan, juróomi nit deewagum accident ci kaw tali.
Juróomi nit.
Maa la wax loolu de.
Ci wàccaay Tabaski.
Waaw.
Loolu moom yéeme na di. Loolu moom yéeme na di.
Monsieur le maire.
Loolu moom yéeme na di.
Doy na waar.
Ah, Ibrahima Ndour moom moo jiite parti Réew mi sa Italie, mu ngi lay nuyu ci Sen TV l'officiel.
Réew.
Waa Réew mi sa Italie.
Ne ko bañ dugg ci gouvernement union.
Président fédération.
Ne ko bañ dugg, bañ dugg.
Ba ñu dugg rek.
Ba ñu dugg ci gouvernement union nationale.
Boobaa rek ñu waxaat ñoom. Lii de.
Man sax gis nga, man li Seydi wax sax loolu laa gëm de. Man li Seydi wax, man loolu laa gëm.
Mu ne?
Pour man ñooñu di manœuvrer. Non, Idriss Seck yónniwu leen. Ku xam Idrissa Seck ku ne am possibilité ñaata yoon.
Pour nekk président.
Non.
Wala pour wuyu ji.
Pour mu dem delluwaat ci ab gouvernement. 2004 ba 2012 jéemul delluwaat ci gouvernement Ablaye Wade. Macky Sall bi ñëwee moo njëkk a taxaw di nga yorinam gedd bàyyi ñaari ministre am des ci biir.
Des ci biir.
Mu doxal ñu dem présidentiel.
Mu samp ndëndëm.
Waa réew mi Sénégal na ñoom Macky moo leen gënal malgré li Idrissa wax ñun yëpp. Idrissa moom mu ñemee naa demaat naan day gouvernement union nationale di proposer ay ministre. Je ne le pense pas.
Non, sañul loolu.
Ok, xanaa ay nitam ñooy manœuvrer. Mais pas Idrissa.
Xanaa yëgul loolu sax.
Non, Idrissa loolu yëg ko sax.
Yëgul loolu sax.
Loolu yëg ko.
Ne boobaa mu woo leen tëj leen seen ànd.
Non, c'est que xoolal, dafa am, gis nga, dafa am ay acte politique yoo xam ne boo ko defee, gis nga li ci doon jëkk Ablaye Wade jamonoy Abdou Diouf te muy dugg di génn. Du guddiñ toll nii. Du guddiñ toll nii. Guddiñ toll nii boo demee gouvernement union, yow dëkk bi dafa am guerre.
Mukk, amu fi.
Dëkk bi dafa am instabilité.
Amu fi.
Boo xamante ni nii war na mën a tax opposant yi.
Non, amu fi.
Ba kenn dem. Ah, ay société civile mu njaay si li mu wax loolu mooy dëgg. Société civile rôle am nekkul dem dugg ci biir gouvernement.
Non, ku nekk ak sa mission.
Société civile taxaw nii di alerter comme ñoom Birahim Seck. Point.
Ku nekk ak sa mission.
Réew am na fu muy toll ci instabilité politique, diplomatique, financière, patati patata, comme la xew ca Mali. Ñu taxaw ci impasse, ñu ne gars yi kaa leen toog ñu waxtaan.
Ñu doog a woote waxtaan.
Waaw.
Pencoo.
Lu fi xew? Yéen nee nañ leen mënoo leen. Nee nañ Macky aay. Yéen kay seetaan leen ak Macky.
Teg nañ leen, teg ngeen seen gouvernement, doxal leen.
Doxal leen. Yéen daal boo leen mënee doxal leen.
Doxal leen rek.
Jeex.
Ba njàpp beneen date.
Ah.
Nañ doxal ba njàpp beneen date.
Non, ñii dama leen a war a ñii.
Waa kii kan la? Aywa, yàlla bu ma ump.
C'est que Macky ak ay nitam lañu war a ñaanal. Cum.
Lii kii doon def kan la si woon? Def naa Abdoulaye Wilane la de, dem ba foofu selfie di wax yàlla naa nekk président de la République du Sénégal. Selfie boobu la doon def seetu kaa.
Normalement njaabu ñaan la sax.
Te njaabu ñaan la de.
Macky ki nitam ñoo yeyoon ay ñaan.
Njaanu nan la?
Dekk leen ñaan.
Te njaabu ñaan la quoi. Man lii laay dégg ndax ñaan bi dana war a diis.
Non, sama kër maam jaa ngi ne ñuy wane ci télé.
Anamu?
Moo nekk noonu.
Ah, moo nekk ne ci kanam. Non, ngir nag Fa dëgg neex yàlla.
sama ginnaaw. Pape Alé Niang ngi.
Pape Alé, mais Pape Alé tamit.
Jox ñu son bi.
Pape Alé tamit day réclamer El Hadj ji.
Jox ñu son bi.
Maka metti.
Alaaji Pape Alé Niang.
Waaw, day réclamer El Hadj ji nag.
Jox ñu son bi booy fii.
Jox ñu son bi.
Jumaa jooju ngeen di seen nag, fa la ko tedd ki dëkk, notre prophète bien-aimé sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad. Nii nag ànd ak suma doomu ndey, suma xarit Alé Niang, ñu julli ji nag timis.
Sant yàlla.
Kay.
Ahmed, sant yàlla bu baax a baax bu ñu kàttanelee ginnaaw aj ji ñu ñëw sa dëkku maam, fas yéene ko ziar.
Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, mbokk yi, sant Yàlla bu baax. Voilà mbokk yi, Safa ak Marwa jaa ngi nii nag, kon ñu ngi commencé, mi ngi nii.
Barki yonent bi, Safa ak Marwa gaa ngi, Safa ak Marwa gi, Safa ak Marwa ji yëpp bu ñu amee jot danaa la expliquer
Jeu dañ ciy wax, dañ ciy wax, dañ ciy wax.
Bu ko seytaane di jéem a dugg, muy daw, bu déggee riir bi fii daw, déggaat riir bi fii, léeg-léeg mu xaw a hésité, déggaat riir bi accéléré, bu ko seytaane di roofu kaa ñu séq naka sa dul noonu, ma may la ndox boo mi ngi tëral doom ji foofoo ngi wow, jékki-jékki gars yi Ismaïl fi mu tëdd di yuux di jooy, fëgg tànk bi, ndox ma génn.
Ndox mi bal.
Xala wax loolu de, mu naan ko ndànk ndànk ci arab, zam zam zam.
Mooy zam-zam bi, ndox moom ñu naan Bi génne noonu.
Du génn. Du génn ci jumaa ji. Néegu Yàlla ba la muy foor yëpp, gars yi buñ branché ay racole du fa yegg. Zam-zam gi fii yonent bi nekk rek.
Fa la yem.
Point. Ku naan ci zam-zam bi dañ koo def ci ay camion yóbbu fa ba ca Màkka, mënu faa yegg laa fa néegu Yàlla ba nekk, ndox ma dem.
Kéemtaan en tout cas sànni nga xeer yi mag nag fële.
Non si.
Xaañu doole ngay am foofu.
Alaaji, noo sànnee
Noo sànnee jamra sa minam. Waaw, doole biir nga ko sànnee nag, jéppi nga ko de.
Maa ngi dem kon bon tabaski.
Waa déwénati.
Waaw, fekkee de.
Baal ma ak.
Yow kay, yow kay maa lay baal.
Baal ma ak.
Maa la sonal.
Sonal naa la.
Dugal la ci loo xamante ni nekkoo ci. Bu nekk nii moom da ngay jay jay te yow da nga été discipliné, yaru, waaye man moom ko ànd ak man yaa ma gën a xam, man roof la ci ko banlieue bi léegi.
Benn instant.
Barki yonent
Ndeysaan, sama mag ju baax la nag.
Nuyu ñu Bougane Gueye.
Kenn du moom, Bougane Gueye Dany, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Xaw ma fu mu réer.
Nee nga ne ka.
Xaw ma fan la réer.
Bougane Gueye Dany, monsieur le maire nee na fan nga réer, ñu ngi lay wantit ci dëkk bi. MD yow gis nga ko. Waa RG itam nee na gisuñu la yow Bougane Gueye Dany, da nga koy dégg rek. Yàlla baax na. Ay jamono ci kanam di kàjju jukki xibaar yi faram fàcce ko mu jàppandi. Léegi lan la bokk si nitu guddi yi, guddi lay dox. Rafetlu ànd beex Sen TV, mbokk yi, dal leen jàmm si bi la jotaay xibaar. Ñu koy door ak xeexum mbasum Covid 19 gi ak l'accident yi nga xam ne dañu koy faral di nemmeeku ci dem beex dikk bi. Looloo sabab kuréel gi tuddee seen bopp les enjeux de la route di sàkku ci waaye dem baax dikk bi ñu moytu bu baax, daw nànk nag ngir mën a muccal seen bakken. Njiit la Boubacar Sagna lay wuyoo, mu ngay xam ne ni kon daw nànk rek moo leen ci mën a génn. Ñu teew lay kàddoom.
Ngi jëm ci tabaski, ñëpp di jógandoo, taalandoo seen oto, war a dem fu ne ci Sénégal ngir passé tabaski. Ñi leen di ñaan nañ def seen entretien oto. Képp ku yor oto, rawatina transporteur yi, ñu takk bagage yi ba mu dëgër, ndax mun na wadd, oto jaar ci, moo créé accident. Ñëwaat képp koo xam ne dawalkat oto nga, nga vérifier sa équipement élémentaire, mooy triangle de signalisation bi, ndax mu ngi ci oto bi. Foo gisee cône yi rek, mooy zone boobu dafa am travaux, wala dafa am oto bu panne, wala dafa am incident. Kon da nga war a wàññi sa vitesse ba nga romb zone boobu. Ñu ngi ñaaxaat ñëpp nañu wàññi la ñuy daw, ñu sóoraale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dañuy desandi si dem beex dikk bi ak tabaski ji nga xam ne ëllëg si àjjuma ji lañu koy màggal fii ci réewum Sénégal. Mu mel ni kon ñu ci bëri dañuy bawoo si diwaanu Ndakaaru wutale seeni dëkk ngir nag màggalee fa tabaski ji. Loolee dañu nemee kon loolee dana yenn ci ay garage yu nemmeeku fii ci diwaanu Ndakaaru, mbooloo mu sakkan nañu fa lool. Ñenn ñi nag ay defkati ñaawteef dañ say rax, sàcc yaa nga fa, agresseur yaa nga fa, mbir yi xalatar lool. Ñu ànd ak Cheikh Tidiane Diallo.
Mbooloo bu takku lañu gis ci garage yi nekk ci koñ yi. Ñii ñëpp dañoo bëgg a dem julli ci seen dëkk. Chauffeur yi, coxeur yi, taximaan yi, seen mbir daal mu ngi dox bu baax a baax ci période.
Mais nag démb ak tey moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, client yi commencé nañu ñëw ndànk-ndànk ndax dañuy dem julli ji.
Agresseurs yi, arnaqueurs yi, ñoom tamit ñu ngi profité ci mbir mi ngir def seen ñaawteef.
Mais am na, mais ñun fii ñaare mën nay am nit teg mbuusam, nit jël ko comme période yi.
Ñenn ci chauffeur yi sax dañoo mujj a yokk seen paas yi ndax client yi dañoo bari lool te bus yi bari guñu noonu.
Affaire yi moom métti na moom, parce que bon, trafic bi neexul te en même temps gars yi dañoo yokk paas yi. Lu ñu waroon a passé fu mu toll nii 2000 francs, fu mu toll nii gars yi yóbbu nañu ko ba 3000 francs et plus.
Garage yi nekk ci biir koñ yi foofu daal kenn respecté wul mesure barrière yi.
Tidiane Diallo, ñu àddu jëmale ci jaaykat yi nga xam ne ñoo war a bawoo jël ñu jële leen ca Sandaga ngir nag ñu dem ci champ des courses. Mel ni kon nag naam nag kenn yëkkateegu leen ndax àpp bi jotagul, waaye nag am na si 200 yu nga xam ne jot nañu jël seen i caabi ba dem si 500 yu nga xam ne la ñuy xaar ñu yegg fa. Ba ñu fa demee nag ca bërëb ba, gis nañu kon nañu ko defee taaru na lool. Jaaykat yi it seen ak njort rafet na ni kon foofee daañ si gis seen bopp. Li si des kay ñu mooy sàkku ci nguur gi mu defal leen communication ba samat ngir nag askan wi xam ne champ des courses ay jaaykat a nga fa. Ñu ànd see Fatou Mbaye Diop.
Champ de course, site de recasement bu commerçant yu marché Sandaga taxaw ba noppi. Lu toll ci 200 ci ay commerçant daal di jot a jël seeni caabi.
Commerçant yi ñu ngi ñëw massivement depuis barki dem ba léegi, jël seen cantine, jël seen numéro, ñu jox leen numéro bi, ñu dem installé. Ñi nga xamante ni commencé guñu installé aussi, jox nañ leen seen cantine, ñu jël wut cardena seen cantine. Nga xamante ni jot nañ seen numéro, toll na ci 200 240.
500 commerçant war fi teew ci 508 magasin yoo xam ne yu 2 mètres ak yu 4 mètres.
508 cantines yoo xamante ni yii pare nañ, lépp pare na.
Commerçant yi di rafetlu site bi nu mu yànjee.
Mbégte lañ ci am rek, ndax ñun Sandaga 58 lañ fa ñëw. Ñun ñoo créé cantine yi mën koo jariñoo tey, ndax liggéey bi wax dëgg yaa rafet na, te bu ñëpp ñëweendoo fii, yaakaar naa dina baax.
Yile commerçant nag, lu ñu bëgg rek mooy ñu am ab gunge ci wàllu communication ngir nag ñu gën a mën a xibaar askan wi ne site bi teew na te ñoom war nañ fa mën a tàmbalee ñëw.
Orange gannaaw ba mu yokkee yenn ci ay njëgam, askan wi dañu ko ñaawlu, rawatina ab kuréel gu taxaw ngir nag sàkku ci Orange mu wàññiwaat ay njëgam. Démb si ak jano taskatu xibaar yi, Dame Mbodj, kenn si ñoom, jot na saa yëkkati ay kàddu. Mu ngoog, du ñàkk daañ si dikkaat si sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu àddu jëmale, xam ngeen ne ay bés bi ñu génne benn camion bu nga xam ne ni nag moo wàcc aw yoonam, ñu bëri jàpp ne kon amuloon ay frein, mu jë rek dal ci ay waay taaba taaba, mu di ab marchand ambulant. Kookee nag mënees nañu wax ni ba mu dalee si moom ba noppi yemu sax dafa dal ci beneen ab taxi, ñaar ci ay tout tànk joxe fa ñàkk seen ak bakken, juróom jële say gaañu gaañu. Niki démb nag jàkkaarloo nañu wax ñoom attekat ba Njoogu Diop ak nag chauffeur ba, moom chauffeur ba Pape Diop mi nga xam ne moom camion ba, yoon teg na ay daan ci seen kaw. Loolee nag démb sa tribunal ba, avocat yi nag nee nañu li nga xam ne moom la ñu neen teg ni ay daan, loolee méngoo na, ndax 6 weer yu nga xam ne ni dañuy dagg seen ab permis, maanaam dootuñu am permis, loolee bokk na ca daan ya. Ñu teewlu sa ay kàddu yu tukkee ci maître Aboubacar Baro ci jokkoom ak Fatoumata Diop.
Xam nga, accident moom, c'est vrai que fépp foo déggee nit faatu na, loolu lu grave la, parce que bakkanu doomu aadama vraiment kenn mënu ko remplacer. Mais accident aussi dañ koy homicide involontaire, cela veut dire.